Hello, guys. Welcome back to Reality Check Show. Yo, I must share. Ñu xaarangum Jobis mu ñëw. Kenn join. Welcome, guys. Welcome back to Reality Check Show. We've been out for a minute, but we are glad to be back again. And today we have important topics to discuss. N be kuma jamaa le fo la. Anduŋ m be linkoo fanaŋ ke la fenkoo kono, comment section o kono. Niŋ a keta i maarii lafita join na show ɲiŋ to, i si join noo. You know, i si i la kumakaŋo fenkoo. Number ɲiŋ fanaŋ be screen o to, WhatsApp 214-600-7114. Niŋ i lafita ka join, bii m be moolu allow la le puru i ye join naŋ via video, or if you want to call, you can call and join the show. M bee ŋa kacaa, ŋa kacaa ɲiŋ diyandi daal. So bii m be muŋ kuwo kacaa la, wo loŋ fenkoo ɲiŋ ti, APRC Yaya Jammeh, a ye call muŋ ke, a ye a la National Executive Council ɲiŋ dissolve. Fo a ye a dissolve ɲaamiŋ, wo mu kuu le ti muŋ ɲaŋ na ke la baŋ, fo wo mu kuu le ti muŋ maŋ ɲaŋ na ke la. Then wo koolaa fanaŋ, niŋ m bota wo kacaa la, m be a juubee la ko political party jamaa le bi jee munnu ye a loŋ ko i be feŋ ke la from this, i be nafaa soto la Yaya Jammeh la ɲiŋ kumoo to ɲaamiŋ Gambia. M be wo bee analyze la le. And after that, m be imaamoo doolu kuwo fo la jaŋ, because ŋa a je le ko imaamoo doolu bi jee, i ka lafi la politikoo kacaa la le, ba pare itolu ka a fo le ko opposition o maŋ ɲaŋ na ke la. So silaŋ butuŋ niŋ opposition maŋ ke tara bankoo to, wolu bi naa ke la ɲaatonkoolu ti ɲaadii de? Itolu ko moo wo moo niŋ naata, i ka lafi le niŋ wo ye taa ɲoo la, itolu be wo le fee. But wo be muŋ ne ke la fo a ye naa jee fo itolu niŋ i ye tara kuu kiliŋ? So m be wo kuwo fanaŋ kacaa la, because ŋa a miira niŋ i ye a kuwo juubee a little bit some kind of hypocrisy bi jee le. M be wo kacaa la fanaŋ. So for now, ŋa m batu Jobis ye duŋ naŋ, niŋ Jobis dunta naŋ, you know, ŋa kacaa ɲiŋ kumfaa wo ɲaama. Wo janniŋ wo be ke la, you know, m be ali niŋ Jaliba bula la, you know, ali niŋ Jaliba, ali Jaliba enjoy taariŋ, whilst, you know, janniŋ Jobis bi naa la, you know, kuuɲaalu gina diyaa daal naata baayi la, inshallah. Ali kana taa, ali kana taa dulaa. Ŋa lamoyi Jaliba la, whilst, you know, janniŋ King Jobis bi naa, niŋ King Jobis naata rek, ŋa kacaa ɲiŋ dati. Wo pare m be fenkoo fanaŋ ke la jee, n ka muŋ fo ali ye, m be linkoo ɲiŋ fanaŋ ke la jee. Niŋ moo wo moo niŋ lafita rek ka join show to rek, ɲiŋ linkoo, i be wo le maa la rek, ŋa i dundi show ɲiŋ kono, ŋa kacaa. I fanaŋ ye i la fenkoo fo jee. Ŋa linkoo ke jee le, ali be wo linkoo le maa la, niŋ ali lafita join na rek, ali wo join, linkoo ɲiŋ join. Kay bii kacaa be diyaa la baake, Jobis faŋo fele a naata naŋ. King Jobis.
Miss Ibrahim, how are you?
Kayndi nakam nag?
Di sant Yàlla bu baax, Ibu.
Naka seen New York?
Ma ne New York mu ngi fi rek.
Di neex.
Actually, waaw, ma ne, gars yi dañ dog xaalis gi de, neexut tay de, saay. Gars yi dañ minaloon gars yi toog bi rek, xam nga, mujjee si daal ñu dog xaalis gi.
I know.
Xam naa la loolu moom bokk na si.
Liggéey daal.
I know, naka Texas nag?
Ah, mu ngi fi rek, no, dara, it's okay.
I know, good.
Yeah, xanaa tàngaay bu lifin bi rek.
Waaw, ma ne, man nag looloy tax samay tuusi foofu. Man dama bëgg a tàngaay nag saay.
Bilaay. Moo gën seddaay gi de.
Non, man bii tàngaay, tàngaay, tàngaay moo ma gënal de, sedda kulu de.
Non, non, kulu sax
door na sax fu mu nekk nii di sedda, you know.
Dëgga, dëgga.
Yeah, I know.
That's true.
Yeah.
Ma lifin link bi nii rek, dama ko bugg a.
Waaw, okay, go ahead, yeah. Am naa patient fii little bit, maa ngi baax.
Yeah. Dama bugg a ñëpp join, so like koo xam ne like maybe bugg nga join, you know, nga join link bi.
Ah, okay.
Yeah, wante dama ko bugg a lifin daal. Su nekkee ne ku ko mën a lifin suñ admin team bi rek, soo leen ko mënee jël, ngeen jël link bi ngeen tay ko foofu noonu, su ko defee it can be pasted there so people can just join if they want to join. But Jobis.
Yes, sir.
Ma bëggoon ñu waxtaan si Ali Kalaji. Man mostly probably naa wax si soose, yow nga làkk si Olof daal.
So waaye yeah, mun nañu làkk si lu nekk rek.
Waaw, you know. So xam nañ li xew si dëkk bi Friday. You know, góor Yàlla gi, Yaya Jammeh, ñi ku ñëpp ragal. Dégg naa am na ñu nekk di paak seen bagage yi sax léegi naan, you know, ñu ngi dawale kaara.
Waa, ñu ngi dem mbaadu, waa, dëgga.
Waaw, gars yi ne neexut a ñeme de. Bilaay, mu ngi
neexut di ñeme wan, neexut di ñeme wan.
Bente mu ngi am impact.
Neexut di ñeme wan, xam nga, astumaana bi ñu demee ba yokkal ko doole nag far.
Waaw.
Yeah.
Ah, mooy loolu de.
Nitam yi léegi ñooñu leen gën a respect ci dëkk ba, so moo tax nag, xam nga. Loolu la Olof dee wax ne after da ngaa ñëw ullu, looloy ullu, dafa ullu fu gaa yaa ullu fu mu nekk nii.
Oh yeah.
Waaw, dañ ullu, comme like ñu ngi feel ne daal ñoom they are untouchable, xam.
Dëgg. So wante man fu ma waxee mooy, Yaya Jammeh toog na.
Right.
You know, waxi coalition baa ngi am, waxut dara, mu ngi noppi. You know, National Executive Council bi ñu ngi wax lu leen neex. Lii la ñoo def, lii la ñoo def, lii la ñoo def. Yaya Jammeh mu ngi ci, xam na luñ nekk, xam nga wax yu bari daal.
Right.
So ba ñëpp óolu leen, ku nekk toppal leen daal naan, you know, si APRC ba, because they believe ne, you know, seen executive council bi la, you know, lu gaay wax dañ foog ne Yaya Jammeh ànd na si.
Right.
Dañu toog rek gis ne, you know, Yaya Jammeh ñëw Friday naan, you know, dafa wax because gaa ngi am Non-Alliance Movement bi.
Dinaa la fa wax lu wér si kanam. Dëgg.
Ok, Non-Alliance Movement bi, gaa yi Lamin Tamba yi ñu ngi fa.
Right.
So gaa yi toog daal, Lamin Tamba gaa ngi ko wax, nit yaa ngi ko tooñ naan ko, "Hey, te Bojang, you know, you guys have failed." After gaa yi toog rek ñu ne Friday ku bugg a dégg dara demal Kanilai.
Absolutely.
Xam nga Friday
sa fekk gaa yi am nañ info, yeah.
Waaw, Friday mooy bésam. Moom loo wax rek mu ne Friday is my day.
Right.
Gaa yi dem Kanilai, Oga wax. Bu mu waxee si téléphone bi ñëpp dégg, mu ne moom daal àndut si mbir mi. So on top of that, moom dissolve na National Executive Council bi.
Right.
So bu mu dissolve National Executive Council bi, so léegi time boobu noonu ñu xam nga su kum daaxa APRC, ñoom Fabakary Tombong Tamba, ñoom Rambo ak ñooñu ne yes sir, yes sir rek nga dee dégg.
Right.
Mu ne bii yoon mu ne daaxa na leen, gaa yi ne no sir, loolu du happen.
Aha kay.
Nekk léegi di tuutil Jammeh, naan Jammeh na toog fu mu nekk, xam nga du leen mën a wax.
Danaa la waxal hypocrisy bi yëpp fu mu nekk, bro.
Daaneel, daaneel, daaneel.
Hi.
Ma déglu la, daaneel.
Actually, maa ngi nuyu sa listeners yi yëpp, followers yi, ak tamit sa members of this group, I don't know, your executives, I guess, or your colleagues.
Your team, yes.
Yeah, naka laa ko mën a ooyee. Muy jigéen ak góor ñu fa liggéey yëpp.
Dëgg, thank you, man.
Yeah, ak mbokki Gambien yi ñoo seetaan, xam nga, party leaders yi ci dëkk geeg yëpp daal, in general.
Dëgg.
Yeah, dinañ seize opportunity bi rek pour waxtaan si li nga laajte moom is very important, Ibu, pour Gambien si xam ko. Te man li ma si xam ni day wax dëgg neex Yàlla mooy lu am. Ñu benn ñi jël ko o jëluñ ko.
Dëgg la.
Parti bi ñuy wax APRC, li Mama Kandeh wax rek, aduna daal foog naa ne ñaan barke baax na. Parti bi ñàkkut barke. Barke politique moom soo ko bàyyee xel, parti bi ñàkk ko, ndax parti bi dem mu ne ba nga xamante ni
Waaw.
moo waraloon ñun suñ problème ci diaspora bi for so long.
Dëgg.
Coono bi Gambien ji doon xëccoo back home, the same thing. Muy ci wàlli torture, muy ci wàlli jàppa yóbbu kaso, ay arbitrary arrest, muy ci wàlli exile ñeena.
Waa nga dëgg.
Ci gën a bari ñàkk seen bakkan ci turi parti gi leen le. Actually, loolu taxaw na tamit ñun tamit ñu engage leen ci lu yàgga di xeexaa ñoom, jàppantoo ñoom affaire yi politics, ba Yàlla def Adama Barrow ñëw, UDP issue ko affaire yooyu, ñu dem coalition, xam nga. Yàlla def parti bi jógee fi, waaye ba tey parti bi mu ngi exist, ba tey parti baa ngi rule, parti baa ngi rule. Ndik Barrow bi mu demee ba nga xamante ne muntu dem ak UDP, parti bi lam yaakaar pour mu jàppale ko pour mu win 2021.
Mooy APRC bi.
Waaw, mooy, waaye definitely mooy NPP Barrow boobu ngay dégga.
Waaw.
Fabakary Tombong Jatta nag yàgga naay bàkku ne moom parti bi ci turam lam nekk. Dégg la, moo nekkoon di flag bearer, wante nag after bi Jammeh demee, lu xew xamaatuñ ko, ndax mu ngi doon communiquer ak Jammeh. Su fekkee ñu ngi doon wax tamit, góob ma ne ñu ngi doon wax si affaire yi parti bi dañ ko war a blend, dañ ko war a at least use ko pour mu ànd ak NPP Adama Barrow pour for their own political whatever interest. So loolu tamit ñun amuñ si xam-xam, waaye liñ am xam-xam, li am te óor mooy Fabakary Tombong Jatta waroon naay mun a def coalition ak beneen parti, waaye dafa choose pour def ko ak Adama Barrow. Adama Barrow soxla na ko, te am na li Fabakary soxla, mooy at least mun na koo jox i moto ak xaalis, I believe that was done already. Receive nañ some like that. Bi loolu amee nag, fa la coow la dooree. Coow li door, gaay inform Jammeh, Jammeh moom yëgut loolu, yëgut yooyu noonu yëpp.
Waaw.
Jammeh mu jotu doon di wax ak ñoom. So ñoom ñu continuer di def seen def. So Fabakary ak ñenn ñi nga xamante ngay dégg ne ñoom Tijaan ñi ñu jox parti bi ak ñoom MLB gaay, ñoom tamit seeni biir déggoo wuñ. Déggoo wuñ. Te ñi Fabakary wan na Adama Barrow ne ko ne parti APRC bi sa bos la, waaye fekk demeewul noonu. Soo doon join sa yenn
Daf ko jébal parti bi daal.
Ah?
Daf ko jébal.
Yee, daf ko jébal parti bi si interest am.
Ok.
Waaye Barrow moom tamit dafa jël parti bi pour ak interest am. Barrow soo ko xoolee bi mu toogee si dëkk bi ba léegi, moom mu ngi jox një, def na një lu ëpp sax government am, jox na ko lu ëpp APRC ci një. Një mooy ne like daf leen wan na leen ne yéen rek la. Ñooñu dafa mel ni mënuñu def anything lu like crime anymore, boo xamante ne Barrow mun na koo gis ngis soxla bu mu leen soxla pour mu jàppale leen ci élection si. Dafa mel ni Adama lu ko yóbbu rek dem yóbbu ko pour mu nekkaat président moo ko gënal fu mu nekkaat lu nekk. Kan loolu moo mel ni dafa muur bëtam yi. Li ñoo ooyee daf blinded, like kii boobu noonu, ambition boobu mu am. Xam nga li ma mean, loolu moo ko cause. So léegi lii am mooy moom Adama Barrow su continuer moom di jàppante ak ñile, moom dina si am problème. Loolu nam ko xamal boppam, te already problème doon na. Suñ foogee ne jàmm am na tamit, ñi ngee nax seen boppa. Ndig ñaari parti yi xaajiloo ci biir dëkk gi ahead of these elections, loolu is not good. Te ñi ko bokk, man xam naa ban façon nit lañ. Maa si ñoom Malick Mbye yi, li seen hypocrisy yi ñi nekk di jaay ak ñeena ñi, dañ am pour wàññi ko. Lii dafa jaxase dëkka, te ñoom ci loolu lañ nekk di dunda. The love of Jammeh was not even real, it was fake. Yëpp dañ ko, it was politically motivated.
So nga ne ñoom Malick fuñ far si ñoom Fabakary?
Ñoom Malick Mbye ñu ngi si groupe Barrow. It's all good. Ñoom ñu ngi si groupe Barrow, ñoom ñu ne Fabakary lañ, ñoom ñu ne bàyyi neen Yaya Jammeh. Fabakary moom tamit génn naa, dégg naa génn na nataali Yaya Jammeh sa kiram. Moom mu ne withdraw na. Fu mu nekk woo bi door na. Démba meeting boobu nga gisoon Sukuta boobu noonu, boobu Adama Barrow bi, moom la Yaya Jammeh daan def Westfield suñ amaan problème ak moom, mu ñëw kokkali. The same thing la Adama Barrow def. Ña dem sa meeting ba, ñu ca gën a bari, xam nga ñan la? Mooy ex ministre si Adama APRC, ñoo dem laaxatu ci Barrow, ak ñi nga xamante ni am nañ problème crime ak seen family, ñoo demoon sa meeting ba, join foofu noonu NPP Barrow. Lii maa ngi advice Adama Barrow mu bàyyi xelam very carefully, ndigte li fi am mooy interest si dëkk bi dafa supersede interest si politique bi nekk di dox. Te lii bu foogee ne jam fa yaagi daf koo jàppale, daf koo sonal. Hey, karma is something else, bro, and I don't want to mention it here. Te Adama fu mu nekk ni mu ngi mel ni koo xamante ni da mu ngi tër fit, xamul sax lu moo def, waaye interest bii mu nekk di tooga daf koo ñëw njuutoo te du si mun dara. Yaa ngi dégg, APRC dañ bari niti naafixa, APRC dañ bari nit yu saytaane, APRC ci biir am nañ fa criminal yi, APRC si biir am nañ fa ñoo xamante ne sàccakati alal leen, te ñooñu ñëpp fu mu nekk ñu ngi boot ci gannaaw Adama Barrow. Masi Sidi Njie ak crony si Jammeh bi, yow xam nga ñu may wax. Sidi Njie boobu noonu génn na Barrow, moom mu ne Sidi Njie moo ko introduce, moo introduce Fabakary ci Barrow. Biñ ko introduce, kon dafa mel ni Sidi Njie moo nekkoon di piano seen diggante ñoom ci biir. Xam nga Sidi dafa fishy, dafa sew. Nu moo tuutee noonu lam sewee. Problème bi dëkk bi di am ak bi Barrow di am moo ko koo indil. So pour man ma wax la affaire yi, soo ko xoolee Ibu, interest lan la? Xaalis. Interest lan la? Bu ma kenn prosecute moo fi am. Adama Barrow na leen it's okay doo government nañ fi def seen release, press release recently. Loolu lan la make sense to yéen pour ma laaj leen ko? Loolu kañ la, lu tax mu war a ñëw just right now though, and what is the cause of it? Ndax yaa maa dégga?
Ban press release nga wax noonu?
Mooy nga wax bu justice, from the justice minister. I know you didn't read it. It's all about the ñu ngi wane ne daal affaire yi, I mean, the TRRC recommendations yi dinañ ko respect, and of course victim yi dinañ leen jox seen gëdda and all of that. It's all about that.
Waa yu rëy la rek, but ok, ñu dellu si Sidi Njie.
Ok.
Because xam nga luñ tooga rek am na fu mu dooree. Am na fu gars yi demee si marché bi di nduga di def yeneen yi yëpp. So affaire si yàgg na. Because maa ngi déglu speech yi Barrow bi démba. Mu ne in 2017 la waxtaan ak kii nii. Kañ la Barrow ñëw power? Du 2017 la ñëw?
2016, waaw.
2016 December, wante 2017 is when he was sworn in.
Déglu mu ne 2017, yes.
Mu ne 2017 Fabakary Tombong ñëwoon na, mu ne ko ne, you know, dinaa bokk si yow, wante su nekkee ne yaa ngi ànd ak UDP, man duma la support. Wante soo génnee UDP, man naa la support. So mu ne later on UDP jam faa ko, then Fabakary ne ok, dina ko support.
You see that?
So which means this has been in the making for a while. So man lu ma mënut a understand mooy, so Sidi Njie bu mu àndee ak Yaya Jammeh dem Equatorial Guinea, dem na ba foofu noonu mu ñëw, mu delsi, lu waxtaan ak Yaya Jammeh, message bu mu indi waale man xaw ma ko. Wante bu mu ñëwee rek toog, mu ne moom lii kàddu yi la wax, mu ne "I am 100% Barrow", wante mos na wax ne "I am no longer APRC". Dafa wax ne "I'm 100% Barrow". Understand? Te time boobu noonu Barrow amangut parti. Yaa maa jël?
Right, bu baax.
Mu ne moo waxut ne génn na APRC at all. So man Sidi Njie moo toogal lii, waxtaan ak ñii di dem di, xam nga, moo nekk mediator bi daal.
Mooy mediator bi, mooy the hypocrite there.
Waaw, so mu def lu moo def lépp, xam nga, léegi nii nag mënuma understand daal lii happen, wante ñoom all along the entire 5 years yi yéen a ngi respect lu Jammeh wax, doo mu ngi Equatorial Guinée, lu mu wax rek ngeen ne waaw, lu mu wax mu ne waaw. Xam nga, yéen a ngi setal deram, you know, yu mu def yëpp. So léegi nii ngeen toog rek because mu ne dissolve na leen, because APRC constitution bi is okay. Yaya Jammeh am na right bi as the leader to dissolve the executive, you know, without any reason. And he did that. Now they're not respecting it. So ñu jël parti bi separate ko, def ko two parties léegi nii. So man fu ma bëgg nga wax mooy, ok, right now fu mu nekk nii, is it the No Alliance Movement, ñoom Lamin Tamba, you know, yow sa gis-gis daal, foo foog ne, you know, waa APRC majority bi foofu lañ war a dem léegi nii, o foofu lañ nekk?
Ok, thank you. Ñoom fu mu nekk nii, soo leen laajee, xam nga lan lañ la dee wax? Dañ la dee wan ne la ne APRC is one. Loolu they are fooling Adama Barrow.
No, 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 it's not true. Because
It's divided and they divided, and then at the same time dañ la dee wax ne APRC bi ànd Fabakary is bigger, which is not true. I was watching the guy today, mu ngi def campaign around the Ñoomi, Sotuma, some other area there, fale, fale, Fonyi. And of course, mu ngi pull big crowd. And already yow gis nga li nga xam. Yeah, mu ngi fa pull. Sidi Njie, waaw, no, Tijan, di Ganu, di guy Ganu. Yeah, the Haidara guy. Sidi Njie, Sidi Njie should have been arrested first place.
Oh, okay.
Dañ ko doon arrest, defuñ ko. Because yow naka nga ànde koo xamante ne, ok, ñu ne yéen bokk ngeen ci waroon a taal dëkk gi, jox ñi yaba bu rëy, nga mun a ànd ak dictateur Yaya Jammeh ba Equatorial Guinea, nga wëññeeku ñëw, kenn questionul la, kenn interviewul la, kenn liiwul la, naka la detainul la. Kon loolu it's just scary. Barrow moo caaxaane security sector yam bi nga xamante ne nit yi fu mu nekk ni lu leen neex ñi def ko because of interest ci politics. Sidi Njie benn mu asoo Adama the same thing, na ko ne ñun daneen make sure ne APRC ñëw join la. Waaye gis nga lu ma la mën a wax, Ibu, mooy dafa am yoo xamante ne kaama la. Loolu soo foogee ne mu ngi laa njëriñ, mu ngi laa yaaxa.
Adama mu ngi def loo xamante ne man duma ko neexalee ci wax, mu ngi koy yaaxa. Gis nga liñ nekk crowd boo ñu wan ma jikkoy loterie la, nga dem si casino bi rek, drop benn coins, nga dégga ngay drop, drop, drop ba nga am sa 100,000, nga continue to play before ngay ñibbi kër. Léegi-léegi suma waa ji one day ngay demee. Politique mun na laa promote tey, drop la ëllëg, te Adama does not know that. Mu ngi foog ne everything is okay. Adama, ñi ko wër ñii ñëpp, Janneh Commission bi daf leen mention ñi si gën a bari, ñii TRRC bi mention nañ seen mbir, ñoom ñëpp xamante nañ ku nekk sa jikko. Pretty much moo la waxee, ñi ko wër yëpp dañ tilim, ñu ci gën a bari, they are very dirty, including sa waa ji sa Ahmed Gite.
Ok, jiite sa nit ki. Ok, léegi ñu
Njuuma la.
Léegi ñu dem fale nale. Man si yëfi Ganu bi laa bëgg. So ñun toog nañ, xam nga, ñun dañ foogoon ne Yaya Jammeh su waxee nitam ñi dafa wax ne, ok, man ànd naa ak ñoom Fabakary o ànduma ak ñoom Fabakary, wante no one expected ne dina toog rek announce ne APRC dama bëgg ngeen ànd ak parti nangam. So ñu toog rek dégg mu ne Ganu. Ganu, xam nañ ne Ganu was a registered party, but seen yëngu bariwul, kenn yëgul leen. Xam nga nit yi suñoo wax yëfi Ganu, politics dafa funny de, because Ganu, comme loo wax ne Ganu kenn waxut seen affaire.
Dafa funny, yeah.
Friday rek Ganu, you know, mel ni, you know, dañ spring
Yeah, it's the voice of the man that is, you know, the owner that everybody else was listening to, mooy Jammeh. Fabakary dafa made a big mistake. He could have waited, but Fabakary dafa foog ne moom he could do this by himself without even worrying about other people. Ñu mel ni ay Lamin Tamba ak ñoom Kujamaan ñi de Yaama ak ñoomin Awa ngay dégg yooyu leen. Moom dafa foog ne daal moom he is okay. Noonu lam naxee Barrow. Ba li ko def nag mooy bi nga ko joxee li nga ko war a jox ba pare, def ci séedda ñeena, xoolu si ñeena. So moo waraloon coow li nag foofu. Loolu laa loon la nekk di la remind, understand nga? Te ba pare ñoom turi Yaya Jammeh, mbubbi Yaya Jammeh lañ daan di sol di waxante Adama Barrow. Ci turi Yaya Jammeh lañ dee nuyu wante ñoom Bakso, ñoom ñëpp. Tey ñu mun a simmi mbubba yooyu sànni leen, ne leen ñoom ci turi APRC boo xamante ne Yaya Jammeh ko indil boppam, sosal ko boppam si dëkk bi ak i nitam, ñoom ñuy ñëw di ci bàkku Adama Barrow na everything is okay. Ñi ngee nax seen boppa. Yaya Jammeh leen gën a mun a platif, Yaya Jammeh leen gën a capable, moo leen gën a smart. Te suñ ko oytuut, dana am loo xamante ne Adama Barrow mii dafa foog ne mu ngay njëriñoo parti bi, fekk mu ngay lekk loo xamante ne it's just like a poison. Adama na jéem.
Xam nañ ne Barrow, bugguma laa dog de, yal na bu la Yàlla dog, wante xam nañ ne Barrow moom he thrives on division. Moom léegi nii liggéey na ba divide UDP. So liggéey na léegi ba
divide Dem na ba divide, thank you.
Ok, so léegi two factions of two different parties la am, bokkal la ko boppam. So loolu mooy parti bi léegi. Xam nañ loolu, wante léegi party leaders yi suñ demee di waxtaan, like mostly léegi most of the other parties suñ dee dem, ñaar two people lañ dee waxal. Yeneen, let's say GDC, CA, yeneen parti yi suñ demee di campaign, they talk about either one, Adama Barrow, or they talk about UDP. Those are the two people. Adama Barrow moom su taxawee di address crowd bi, he doesn't talk about anybody else but UDP. Understand? So man léegi lu ma wax ne conversation bi, should it now shift to someone like Sheikh Tidiane Hydara of Ganu, someone koo xam ne ñu bari xamuñ ko, you know, when, you know, he used to be a justice minister under Jammeh.
Right, yeah.
And now Jammeh revived na ko. Basically, he's the new APRC. He's the new Jammeh figure. So do you think Gambians now should start shifting the conversation also towards him, try to find out who this guy is, what has he done, what is his history in the country, and then where would he take the Gambia if he happens to win? Because so what laalee foofu after dinaa ñëw si numbers yi, then the reason why I'm trying to put these things. But yow loo foog ne Gambians yi, should they start talking about him?
About Gano?
Yes, the leader of Ganu.
The Gano, Tijan Hydara, you know, man soo ma laajee, Hydara is not a threat at all.
Okay.
And of course, gëwma ne am na that energy right now pour mu mun koo use right now as we speak, mu mun a come up with something. Hydara génnaam, lu tax Jammeh def ko mooy ne Jammeh dafa bëgg a xeex Fabakary, wan ko ne ko parti bi suma bos la, wan ko ne ko ba tey suma kaddu moo fa mun a cause or create anything. Loolu lam ko war a wan.
Te ba pare mi ngi wan Adama Barrow tamit ne ko ne ñëw bi nga ñëw seeti suma family fii Kanilaay, bul foog ne saf na ma. Loolu xëy na lu mu ko gisee mooy ne sa interest bi mooy yow li la yóbbu 2021. Bu du dara sa victims ñu ngi toog, yaa ngi leen xool, waaye you have less to talk about them. Waaye man nga ñëw di seeti suma family, romba victim center, romba victims yi. Loolu Jammeh ba léegi daf ko xalaataat. Waaye maa la ne Jammeh dictateur la, waaye dictateur bu smart la. Maa ngi lay wax leena. So kon dafa mel ni kon njam fa bii nii, man ci man nga ko ñëw indil ma, su fekkee comply naa ak suma nit yi ñu ñëw join la. Moo tax Jammeh moom tamit bañ turam parti bi ñàkk a tur. Jammeh ko dafa am classe. Classe boobu moo tax mu ñëw génn dëkki dara naka bëccëg gi ndara kam taxaw Kanilaay ak téléphone am di leen di adresse te naan leen parti gi UDP APRC bii ni ne añ leen ànd ak Gano pour mu dem élection 2021. Paa bi mer, ba Bakary mere fële, moom tamit wane ne moom mooy leader bi, parti bi ba léegi si turam la nekk. Loolu it does not make sense. Adama Barrow, foofu rek laay waxee, na bàyyi xel bu baax ne ñu moo dilal nii, ñu ngi ko mun a play, ñu ngi ko def loolu loo xamante ni su oytul before end of next month, Gambien ni dineen am nu ñoo decide loo xamante ne moom du ko yëg, because ñun tamit kenn duñu nax ñaari yoon. Ibu, ñun dañ xeex ba soona. Diaspora ya ni lu neexee nañ ko. Man jël naa fi ñaari week yu ma liggéeyul ba soona, Ibu. Jël naa suma alal dugal ko ci ba soona. Keroog ma dem sa hotel ba, gisuma lu dul ñoo xamante ne from APRC leen ak i gang ñëw toog ne waaw, ñoom fu mu nekk nii ñooy try ànd ak Adama Barrow, di ma romba, du ma nuyu foofu noonu. Ñenn ñi naan ma ne waa baalal ma, ñun sax bëggoon nañ laa nangam. Ma xam ne rek yi yëfi hypocrite la. Kër ñoom Barrow nag, problème bi ñu am mooy lépp luñ la wax nekkuñ sax, te dañ gaaw si betray, Ibu. Yëfi betrayal, xaw ma lu tax, mais loolu dama leen ko dee wax ñoom fi ñu nekk. I don't know why they do that for. That's not good. Su fekkee ñoom ne noonu la ñoo dëkkee, then dafa yàgga, waaye góomu ne dina dem ci nuñ ko buggee o Gambia bi nu mu ko buggee. Ndax recently yaa ngi gis seen jigéen ñi jàppoo ne parti executive jàppoo ne ñu toog ci ñaari fen APRC jàppoo, xaajuloo am fa. Kon loolu yëpp lu ko waral mooy underneath, mooy politique bu bon, mooy dirtiness bi gars yi di dugal ci suuf. Ñun nag, ñun Gambien si dañ am pour smart fu mu nekk nii. Dañ mun a jël nag i nit ñi ñëw seen interest jaral leen ñi jël luwaay dëkk bi yàqa ko, jaral leen ñi jël économique dëkk bi di ko yàqa for nothing. No, that got to stop, brother. Victims yi dañ am pour am seen wala, Gambians yi dañ am seen freedom, te ñu bàyyi seen yëfi na fixa yi ñu nekk di dugal seen biir. This is very ugly. Foofu laa mun a explain ci affaire yi Gano boobu. That guy Gano is not too important right now, but although, I mean, he has the voice of the dictator, it's okay. I mean, the Fabakary and the ñoom Mali Mbay fu mu nekk nii, of course, am nañ lu ñu leen jox si Yaya Jammeh and some chunk of something, it could be money. Ñoom fu mu nekk nii, ok, ñi ngay jaay ne ñi ngay def solidarity di against Jammeh boo xamante ne turam, mbubaam, feesam lañ doon sol, ànd ci ak Adama Barrow ci fan yële ne la yaagaatul. Barki dem woo njaay ñi jékkee-jékki simmi loolu sànni, foog ne Gambien si la ñuy nax. Gambien they are very smart, te nit yi mun a gis lañ, ni ko Ali Kale ji daan waxee. Bu ñu kenn rey.
Te ñoom nuñ ko simee dafa gaaw sax nag.
Dafa gaaw, dafa gaaw, dafa gaaw, dafa gaaw, mutu 16 hours ku nekk semi sànni.
Because
te naan bokkatuma. Yow, you've been APRC for 20 something years. Today you just feel like, well, it's not gonna happen. Let me just throw it away.
Huh? Because man am na ku ma doon waxal, ma ne ko ne ñii dañ jam fa Yaya Jammeh long time ago.
Bu yàgga, bu yàgga. Kaama boobu na mooy dal si Adama Barrow su oytuwut.
Tey la gaay def bomb last card.
Bu yàgga.
But because lu xew mooy ñoom su nekkoon ne, because ñoom they sold this thing, this alliance thing to the people ne dañ ko def, you know, in the interest of Gambia, interest of APRC and the interest of Yaya Jammeh. Understand? But the pivotal issue mooy the interest of Yaya Jammeh. Soo gisee APRC supporters yu bari support, ànd ak Adama Barrow's alliance bi is because they wanted the interest of Jammeh, because they want to shield Jammeh, make sure ne he comes back as an elderly statesman, ba pare kenn du ko tëj, duñ ko toroxal daal ay yoon noonu. Loolu la gaay bugga daal. Wante gaay toog nii, xam nga, gis na, ok, Yaya Jammeh si boppam, you know, yéen nañ ko fightal, mu ne ne, ok, soxla ma ngeen fightal ma, I free you guys. You know, so ñoom Fabakary, lu ñu waroon a def mooy taxaw ñu naan, ok, ñun waa ji de ñu ngi ko xeexal, wante léegi mun a bugut, kon nañ dellu ñu toppa ndigalam.
And no, that was a fake xeex because Jammeh wasn't talking to them. Jammeh on the other side. If I were Fai Bakary, what I would have done mooy ne man dama doon génna, ma try all means necessary pour ma wax ak Jammeh. Su ma waxee Jammeh ba pare, su fekkee ne disagree na ak man ne pour ma yóbbu parti bi àndale ko ak Barrow, ñu start di def negotiation. Waaye ñoom xaaruñ loolu de. Ñoom liñ doon uti moo loon liñ leen doon jox moto yeeg xaalis bi mu duggee rek laa gis gars yi njëkkalante taxaw ne waa ñun moom si joxe press release au media bi, ñu start di coow. Wante again, comme lu ma nekk di la repeat rek, Gambien yi, they are good listeners. Ñun ñu ngay listen te pare ñu ngay nekk di, you guys are educated, man. Come on, man, ñi mënuñ leen a outsmart, bro. Te ba pare Gambien ñu jàngu sax xam nañ ne lii dafa dirty torop bi nga xamante ni ku si bokk da ngaa dirty. So Gambien, they got to be very much careful. They got to vote, they were gonna vote wisely, because gars yi ñoom APRC bu ma kii bi liñ bëgg a ñëw indi mooy ne ñu suul dëgg si réew mi. Ñun duñ ko nangu. Ñoom liñ ñëw indi, dañ bëgg a ñu wane ne ñun we are nothing, strugglers yoo xamante ne you don't worth shit. Noonu loolu lañ ñëw nattee fu mu ne, loolu lañ bëgg a indi si kër ñoom Adama Barrow. Barrow mi ngi reimplant fu mu nekk nii di APRC, the most dirtiest side of fake APRC mooy bi Jammeh belli. Jammeh mu ne ñii dañ fake, moo ko tax mu ne du leen ko jox, ndax mu ne daf doon xaar mais xam ñanay loyalist sam-sam yi ñoom bak ñi ñëpp affaire yi xaalis la. It has never been about Jammeh mbubu yi
So do you think it was late for Jammeh to even come out? Should he have come out a little bit earlier?
Absolutely. No. Actually, Jammeh came in a very good time, though. No. Because this time, si lañ mun a xam exactly what's going on. No, it's not late at all. Because Jammeh's decision wasn't to even to do all of this. Why until these people decided to xam nga rek xaaj on this side ne dañuy dem coalition ak Barrow. So Jammeh gis ne partem bi is about to die. Xam nga gars yi foog ne, ok, when Jammeh got the news there, the news ne gars yi dinañ ko baalal, dina jéem a relax. Jammeh is a gangster. A gangster don't really like smile. If you smile to them, they would gangster ko ma ñàkk ma ngaa wax dëgga. Gis nga gangster boo ko reeyalee rek mu ragal la. Ba gangster nice, trust me, because sneak nga day nekk. Jammeh bi mu jàngee lii si gars yi rek la ne, "You know what, I'm not gonna let it happen. Kon ma nekk a somehow a very little cheap person." Moo tax Jammeh génn rek na leen, "You know, I don't need anything about y'all. You gotta do what you gotta do. Let me do what I have to do." Si lam jël parti bi xanoo ko whoever he feel like doon. So ñi tamit mer neen, xaaji nañ. Yaa ma jëli du mujja fen, ñu du mujja fen. Waaye xam nga fan la moo mujja añ dem nga xool ñii dinañ jàppoo, because benn plateforme bi lañ nekk foofu mooy seen stronghold. Fu mu nekk ni Adama Barrow wax ko ne amaangu stronghold. Basse laa foogoon, waaye Basse ba tey Adama amul fa strong. Foofu is a basis la ko mën na fan saaw ba tey Barrow amaangu fa stronghold. Bu UDP génne pour fa crowd boobu, Sukuta was the biggest crowd ever. Maa ngi ko doon binda di leen di wan ne leen UDP toj na Sukuta, Barrow toj na, but wherever they go, meaning ne UDP am nañ chance. Duma ko nëbba na ma dégga chance bi ñu am mooy am nañ place yoo xamante ne when they there, people will get bigger. But when Barrow is there, I don't really see that much. The last time I checked, maybe bu fa bu nekk Kiang East, Kiang West, ba tey UDP foofu is a biggest stronghold of UDP. Nga dem Badibu, the same thing. Te moom na understand loolu. Xëy na ñu ne we talk about the Ñoomi, fine, waaye loolu
Ñoomi dégg naa Essa Faal nangu na ko.
Kandeh, am nga fa Mama Kandeh, am nga fa APRC bu ñu bu kii bi gan bu kii bi bu ganu bi, moom tamit ñu ngi foofu leen. Adama Barrow ñi ko advice kuuluñ ñoom Alkali Konte la ñoo fa nekka, te ñi seen interest bopp rek, interest yi dëkk bi amuñ ko. Barrow mu ngi confuse fu ñu nekk nii because waxuñ ko dëgga. Li may foog ne mu ngi on track, he is not on track. Trust me, he is not. Su fekkee ne tamit politique am mu ngi koo jaarale foo xam ne ëllëg dafaa dem. At first foogoon naa ne dina win. Yes, bi ma demee ba gis APRC, waaye bi Jammeh génnee rek, before loolu sax si la start di suspect something, because maa gis ñu bari ñu ngay drop, especially when this guy Essa Faal came in. Dafa ñëw mu dominate combat bi, moo xool ko mu gaaw torop. Te as we speak, maa ngi laa wax ne
So nga ne Essa Faal dafa drop ni?
Dafa dominate combat gi. No, drop it.
Ah, dafa foogoon nga ne number sam yi leen drop sax nag.
Ma ne comme like am na that support, that high support in the Kombos. No, Essa Faal drop it. Dafa nekk ne xam naa ne am na lu moo yoga. He is not that active active like I thought he would have. Maybe dina nekkaat something else, but now mu ngi gën a, I don't know what's going on. Xaw ma ndax dina register.
Parti yu bari nañ, parti yu bari nañ, because man soo seetloo.
Essa Faal am na i nit, am na ku génn si Brikama, Abdoulaye Jammeh of NUP. Moom tamit mu ngi bari i nit. You know, especially si Brikama area bi. So Brikama is gonna be a battleground because xam nga all along, a native of Brikama since Dr. Bojang, time NC, time Dr. Bojang, PDP, time Jawara. You know, Brikama amuñ a native of Brikama ku taxaw. Si lifin bi, si political ring bi as a presidential candidate. Wante gi yoon, you know, Abdoulaye Jammeh ñëw na. So waa Brikama ñu bari ñu nekkoon si yeneen parti yi, APRC, UDP ak yeneen parti yi, they are behind him because he's a native guy.
Big split moo fa am. Big split ba fay am. Adama Barrow dina fa am something because of the mayor, what's his name again?
Lifin bi seen, naka la tudda?
Chairman, chairman.
Area council chairperson bi, yes.
Yeah, the chairman. Because of him, I believe ne dina fa cultivate some. Waaye UDP will do a lot there. Yaa ma understand? So let's come to Kombo North. Another problem. Ndik Essa Faal fu mu nekk ne ñoom Mr Manjang very capable. They're working hard. Ñi ngi dem door to door. So Barrow, I mean, joxoon naa ko that chance, waaye not anymore. Am na ñu bari believe nañ ne Barrow dina win. Wante Barrow amoon na, that was a time that ñoom ñi ngi start on the brag. They were bragging, telling people that ñoom they don't care because APRC ñu ngi fi. So they don't care even when you're there. Man, I'm one of them. Man, I'm a victim of that type. Dañ ñëw di ma gis, di ma wan ne ma ne ñoom they good. Ñoom am nañ APRC, ñoom lii, ñoom nele.
Soxlaatuñ dara daal.
Yéen, li ngeen nekk di dunda yëfi jamfa la. Li ngeen nekk di dunda politique bu tilim la, arrangé wu dëkk bi. Adama Barrow, nit yum àndal, su fekkee bu wii ne moom la moo continuer, billaay du musa am ndam ci président yaayam. Musu fee mun a nekk. Ndik ñum àndal, ñii dañ yaaga lekka alali jàmbur, ñii dañ yaaga sàcca, ñii dañ yaaga bokka ci yu bon, ba léegi mu ngi leen retain, soxla na leen. Meeting am bi passé.
Am na tur boo dee ooyee gaa yi de, naka la?
La kay njuuma yi.
Njuuma lañ.
Ñii ñëpp i njuuma lañ. I njuuma lañ, because xam nga ne moo tax démb si meeting bi ñoom ñëpp njuuma yëpp a fa nekk. Even kii sax mu ngi fa woon, naka lañ koy, what's his name again? Waaye something, doomi Mr kii bi Banjul noonu, waaye papaam kii Njogu Ba.
Njogu Ba, oh, he's now back in the political scene.
And someone told me that 10 ex-ministers yu Yaya Jammeh, yoo xamante ne ay top, top, top cabinet Yaya Jammeh le, they were there. Kii bi waroon naa ñëw sax, waaye ñu ne dafa xala feebar, muntu ñëw, vice président bi woon, ex vice président.
Isatou Njie.
Waaw, dafa waroon a ñëw waaye muntu ñëw. Xam nga ba lii yëpp, it's a mockery towards us. Ñun la moo mock ak Gambien si. Adama, fi nga téye dëgërut, fi nga téye du téyewukaay, fi nga téye gàcce kese la. Nam ko xamal boppam. Fi mu téye, it's all about, it's nothing but some shameful ground boo xamante ne daf ko yóbbu foo xamante ne du kuur kulu dal réew mi. Because fi mu téye moom la
àdduna surprised. Ba jégalu, we shouldn't be surprised because Barrow wax na ne moom def na lu bari, sacrifice na lu bari pour nekk fu mu nekk nii. Te so moom jaral na ko lu nekk daal, you know, for him to maintain his position as president.
Well, it's up to the Gambians.
Ñun so he's gonna do whatever he can.
He's not, we are not stupid. We are not stupid. Ñun duñ mën a allow nit mu ñëw ci suñ biir di ñu mun a play like this. No, we not gonna do it. Ba pare ñi ñëw fight suñ fight bopp ak ñi ñëw sis ko, nga ñëw ñi ñuy xàkki mu liggéey gi comme ni ko Ali Kale ji daan di waxee, toog ci ba pare di ñuy mock. Ma ne maa ngi laa wax ne la ci hotel bi they were mocking at me, some of at the door.
Oh, wow.
And I, absolutely, I'm not lot more thing I don't want to explain here, but it's okay.
Kii ñëwee, jabaram ñëwee foofu noonu.
Yeah. Maa ngi laa wax dëgg ni. Man, I told them that, man, my job is I spend so much time di xeex against Jammeh. Loolu yéen, when you guys were hiding here, ñeneen yéen a ngi ceeb with APRC. Tey ma gis leen ngeen groupe yéen ñaar, billaay yéenay hypocrite. Yéen seen bët yi ñemeñ yile. Ngeen ñëw si ñi di bugg koo yaaxa. Non, loolu duñ ko nangu tey sakka ëllëg. Man nag, I'm about to put on my uniform though. I don't know if you understand that. Demoon naa benn dama bàyyi, dama sona, waaye I think I would take another few years, def dellu go back to the drawing board. If not, it's not gonna work. Because
election baa ngi jot si, yow foo far?
Huh?
Ma ne election baa ngi jot si, yow foo far léegi si gaañ?
You know, Ibu, I'm sorry, man.
Doo dee wax boobu noonu.
I'm traumatized already. I really don't really have to be behind anyone. I'm just being be honest to others. I have to give you a credit where credit is due. When it comes to Halifa, I know he's a honest person. I will tell people exactly what I know about him. Ñi ñëw ci Darboe, I will tell them exactly what my dis or likes about him. And I don't really feel like ne I should even go after anyone hard anymore because it's only few more months more this or weeks. So they would go to the polls and Gambians will definitely decide. Already we have seen the miscarriages yu fi am yëpp. We born from somewhere and now ñu ngi bëgg a raise from the same family. Actually, no, we're not gonna do that, bro. This APRC dañ am pour ñu teg leen si yoon. Ñii they nobody. Di ñëw ba pare di have the biggest voice right now in town. Who would have tell you this Sidi Njie bu doon jump suñ kanam te naan Barrow mi dañ am pour ñu, like Yaya Jammeh dafa am pour continuer dëkk gi, bëggoon a set dëkk bi on fire, tey moo nekk di chief adviser of Barrow. This is very sad. Who would have tell you ñoom Alaaji Cissé chronique yi yëpp tey dinañ farite ñoom Tangara? Ma tase moom ci hôtel, mu ne dafa ma man xaw ma attitude am. Hey, man du Docteur Tangara, man Jobis maa leen faalewul tey sakkaa ëllëg. Understand ngeen? Man suma liggéey ngeen toog di fa noos, da nga Yàlla nelawut. Li ngeen doon doon foofu, da ngeen foog ne man ngeen doon mook oh so Yàlla nelawut. Man ci suma liggéey ngeen toog, yéen ñu ñàkk a fayda ngeen. Maa ko liggéey ak suma morom yi biñ sonna ci ngeen ñëw def betrayal gi leen ni le paawa nag moo leen fa téye, waaye it's nothing te mun naa dog any minute. Li message la mu dem si ñoom. Man maa amul lu ma doon neexa ñoom. Ay criminal la fa nekka, ñi yàqa nañ, ñi affaire yi jigéen involve na si seen boor, ñi bàyyi leen foofu. Adama still mu ngi gën a rearrange ñi leen ni le because of interest si boppam. Kan moo fa nekk di ko advice? Da nga foog ne Yàlla ngee nelaw. Yàlla mu ngi xool situation bi yëpp ni mu demee, te karma is something else, bro. Te du mun a bàyyi affaire yi mu demee ni le. Ñii añ ko xamee nii dëkk bi jaarut yoon tey sakka ëllëg, comme ni ma ko gisee ni le yëf fi hypocrite, tappale, sàcc xaalis, yooyu rek a fa nekka ak betrayal gu bari gi nag. Man dama am, man doomi gor laa, Ibu. Man yenn yi ñeme ñu ma ko. Man su ma rusee dama dee am problème. Loo ma gis nii, su ma rusee suma yaram bi, su ma ko liwu sax suma yaram bi dafaa dem. Waaye ñoom faale wuñ yooyu noonu. Ko ci diilal next minute rek mu jam fa la. Ma ne leen ni ngeen mun jam fa, moo tax ma ragal seen mbir gi leen ni leen. Nekkuma si benn parti effort as for now. Dinaa jéem a rek find out waaye the system change, I will continue to advocate it. Te naa make sure ne tamit Barrow dafa am pour bàyyi lu moo def ni lii arrangé wul dëkk gi. Su ko arrangé, arrangé wul dëkk gi, Ibu, loolu tamit añ leen si waxtaan te loolu mooy dëgga.
Ma laajte la, so léegi Jobis.
Waaw.
Lu Yaya Jammeh yëngal na dëkk bi fu mu nekk nii. So partis yi am na ñoo xam ne ñu ngi tiitoon ne comme yow loo waxoon ni, loo wax ni rek, foogoon nga ne NPP dinañ gagné. Ba léegi xam nga ne things are gonna shift. Am na parti yoo xam ne kontaan nañ, am na ñu bari nag kontaan nañ si Yaya Jammeh lu génn, ñoo xam ne like uñ Yaya Jammeh at all. They don't even want to see Yaya Jammeh's face, but they are excited about Yaya Jammeh's pronouncement. Lu mu def nii, because it makes their party the same chances of, you know, doing this election, you know, better. So yow loo foog ne ban parti moo that this decision put in a very good position ne, okay, because Yaya Jammeh def na li, xaajale na, you know, APRC
bi. O kan la favor?
Ban parti la favor si dëkk bi as we speak right now?
Ok, Barrow ba léegi sax ñàkkut, he's still strong, but am na benn crack bu am si diamond bi that ne it would definitely gonna bother him. It's some, am na crack, comme like am na some drops yu fa am yu huge, I can call it huge. Du nekkul si nit, dafa nekk si kàddu ak nit ak lu mu war a bokka ak dégg-dégg bu mel ni ñun ñu suñ boppa yu ñoo dégga ku mel ni Yaya Jammeh ak Barrow di dem di def marriage boo xamante ni tey ñu ne am na problème, Barrow di dem di neexal far. Barrow moom mi ngi neexal bay neexal problème yi marriage bu tas ba far la moom. Loolu moo ma xala jaaxal si politique Adama Barrow. Loolu moo rusloo Gambien yi ñu gën a bari. Moom xamul loolu. Li mu leen toppee nii moom moo ñuy jaaxal. Lan la? Lan la? Yow ñoo xamante ne xam nañ seen jikko ba pare, yow toppaleen pour lan? Vote. Loolu mënoon nga ko def sax without no problem, without even having this marriage with them or having coalition with them, because underneath mënoon ngaa bàyyi noonu rek, they will definitely gonna decide to join you, because xam nga ne APRC ñoom nit yi taaxuraankat lañ, dañ fa bari, dañ bari ñoo xamante ne praise singers lañ, dañ fa bari. So façon ngi nit boobu amuñ interest ci Gambia, te ñu ci gën a bari gan lañ. Gan façon ngi gan yi ñoo yaaxal suñ dëkk gi, because dañ dee ñëwee interest ci dëkk gi, interest ci seen bopp lañ dee ñëwee.
Mooy waral francophonie maa si tàngare yii nii, ki nga xamante ne nekkuñ sax Gambian, mun naa ko denounce.
Gambian la, Gambian la doo.
No.
He was born in Gambia.
Gambia. Tangara amul ci ko Gambian, amul ci ko Gambian. So ok, léegi li ma laa explainal nii, UDP am nañ, mun nañee am nañ this advantage here, mun nañ ko use su fekkee ne smart nañ. Ñoom it nañ maintain seen, xam nga, seen link bi naka, seen track bi nii. If not, lu yomba lu tuuti rek mun na leen a yaxa. Def nañ na a good job. A matter of fact, they went to the country, dem nañ Galle Manda, dem nañ dëkk yooyu noonu. Was great, suma dëkki maam, and I was happy. Barrow have never stepped. Barrow du dee dugga si àll geeg xool mbay geeg noonu. Loolu laa ko dee wax all of the time. Daf leen dee belittle. Moom daf dee toog somewhere di leen di oo ne ñëw leen. Non, Adama Barrow dëgg dëgg, xaw ma ku koy advice. Kooku moo am attitude, kooku am na attitude, kooku bari na, am na jikko. Bilaa wallaay, ku ko yaxa Barrow. Barrow is a good person. Kooku moo ñëw mu yaxa ko. Trust ma, Barrow fu mu nekk ni xamut sax lu moo de, dafa confuse. Xam nga, boo toogee si mbooloo di wax ne waaw, Sidi Ndiaye mi moo ma boole kii, xam nga yooyu noonu moo laa wane la this guy is confused though, parce que xamatul lan la moo def, because ki ko advice dafa fisi. Moo waral xeex yooyu nga gis si seen jigéen yooyu, ñoom Maymuna Bande, Maymuna Soso yooyu ngay dégg. Looloo tax nga gis ku mel ni Ramu Sabally génn fa. Façon bi mooy dee yaxa parti, façon bi moo la dee doyloo down, because nit yu am attitude yi, bàyyil kii, bul wax ak kii, tongoel kii. Yow mus ngaa dégg government bi doxee noonu? Lii mel téere kafo yooyu ñi bàyyi woon sa base en ba. Yow ñii nit lañ, mus naa déggali bàyyil kii, bul wax ak kii, déggal yu yëfi xale yooyu. Government xanaa Yaya Jammeh sax du doon def yooyu leen. Moom la ñoom Adama Barrow di dooree, mooy waral seen coow loolu ak seen giig nii. UDP, of course, am nañ ñëw ma because of am your platform now, who cares? Man UDP su ma neexoon ma toog fii ubbi suma Facebook laay wax si lu ma ne.
Maa ngi yow moom la neex wax.
Ah yeah, absolutely, mooy yoon bi. Gambia la, bro, suma dëkk la. Yes, maa ngi suma dëkk la, muy ma ñemeñ koo wax biir Banjul. Yow Ibu, nit ñi liñ ne dee traité ne man loolu laa dee naanee fii na dina ne la lee bul dee wari yooyu noonu, understand nga? So dama bëgg a wan Adama Barrow rek ay nitam dañ am attitude tarap. Dama gis ci ñoom attitude yu stilim, moo waral li le UDP am nañ a very great chance léegi. Any little, any little, any little alliance buñ am rek, especially mel ni Essa Faal tey bu leen endorse rek, yéen pare ngeen.
Waaw, moo UDP moom, Essa Faal su ñëwoon rek ànd ak ñoom, o even National Unity Party boobu su ñëwee ànd ak ñoom rek.
No, you
all they need is another party to join.
I believe ne something will happen later, because dañ mën a just dem election without ñoom tamit ñu calculate, because si UDP su fekkee ne dafa bàkku ne moom he is good alone, I believe ne that might cause some trouble to them. Te UDP tey, xam nga lan laa gis ci dëkk gile? Election bu jot ñu ne Adama Barrow win na. Fan lañ jëmee Gambia boobu? Ban façon Gambia la ñuy am foofu? Fan lañ jëm? Election boo xam ne, ok, oh my God, it's gonna be very hard. Nga gis tamit APRC bi war a toogaat comfortably di ma rule man Jobis. No, I don't like that. No, and I'm seeing the same people ñu ngi line up foofu di nuroo njuuma at the meeting. I was scary. That was so scary rather. Ibu, loolu arrangé wul la.
No, wax nga dëgg moom. So léegi ma laajte la nii, because yow nga ne at this point in time APRC, lu Yaya Jammeh yëngal dëkk bi nii, UDP rek la favor. Wante seetal yeneen parties yi. Let's go back to the numbers, for instance, right? Let's look at last election bu happen. APRC am nañ almost between 37 and 38% of the votes. Coalition bi yëpp together, eight parties, ama seven parties and one independent, got 42% of the votes. Okay, so out of that 42%, UDP si boppam probably got 20 something percent out of it. Okay, so léegi Adama Barrow xaajale na UDP. So let's say UDP am nañ almost 10 to 15% of the electoral vote. You see what I'm saying? So APRC bi su nekk ne ñoom maintain nañ, retain nañ seen 38 bi, Yaya Jammeh xaajale ko léegi nii. So ku nekk maybe 19 dem si, 50% dem si kii Adama Barrow 50%. So that's 19%. So that makes kii nii Gano Sheikh Tidiane Hydara also a true contender right now. Man foofu laa ko gisee daal, it favors him. Moom tamit Sheikh Tidiane happens to be in the same favorable position as UDP and also NPP, and I mean, ñu bari am nañ chance daal fu mu nekk nii. So ne la ne they should shift their attention towards Sheikh Tidiane Hydara and find And why did Yaya Jammeh select this guy out of everybody in the country?
Moo tax ma Ok, dinaa la wax.
Why him? That should be something that people need to ask.
Yaya Jammeh is fighting. Yow bul foog ne Yaya Jammeh dafa select ki pour mu nekk président. Yaya Jammeh is giving voice to his party. Yaya Jammeh is telling the world that he is not scared. Yaya Jammeh is showing the Barrow's cronies ak Anebulasi na leen ne yéen da ngeen ñàkk a fayda because you guys are very ungrateful. That is why Jammeh mu choose to make that like meeting, like to call on the guy, ki Tijan, to nga to organize crew bi pour mu mun a wax ñoom via televise, whatever, phone. Jammeh is very smart. Loolu lam def bu ooy nit ki le ni le pour mu nekk président, oyit ko pour mu def anything. Waaye bugga naa woon Adama Barrow rek ne ko ne yow da nga waroon a concentré ci Gambien bi, defuloo ko. Yaa ngi ma toppa rek, di ma toppa ak suma nit yi. Yaa ngi gis, gisuloo lu bon liñ def, nothing liñ fi def bari na, waaye loolu yëpp fàtte nga ko. So man suma bos bi dama bugga the due process of the law court. Man loolu laa bugga. Man ni duma sa pardon, because Yaya Jammeh mënoon naa d'accord ànda Fabakary, waaye Yaya Jammeh na naaw suñ ko doon yóbbu Hague sax mu ne dina fa dem, suñ ko doon dem pick up dina fa dem ak lu munti xew. Waaye moom mu ne di fi toog ñaan ko dañ laa baalal, te ñaanu kenn pour ñu baalal ko. Gars yi mu suñu contact Yaya Jammeh mu leen baalal, ñoom ñoo def seen yëfi boppa. Dëkk bi lu fi am split rek moo fi am fu mu nekk nii, kenn mënu fee back. Adama dafa am pour mu win CRR decisively, yaa ma understand? Su ko defut, dafa mel ni mu ngi ñàkka lu bari from CRR. Su vote si suñ dooree di count vote si rek, man Jobe sama koole rek at that early time rek mun naa laa waxal exactly the winner, ndigte foofu rek Adama moo waroon a nekk strong na. Waaye dama gis tay ma gis UDP am fa domination bu garaaw, dem fa pull fa crowd bu rëy rëy, mu jaaxal ma. Te loolu yëpp ci biir CRR la. And you have, sorry, URR, and then you have CRR, the same thing. UDP waa CRR lañ fa lañ jógee. UDP, you go to the other side too, xam nga, comme nga dem Yeah, dëkk yooyu, dëkk LRR, xam nga LRR xëy na mooy loolu, dina am lu am na lii fa Mama Kandeh dina fa am ñoom, xam nga, because of ñaani boor yooyu noonu.
CRR ak URR, yeah.
Nga wàcc si boori Soma gi nii, mooy loolu, UDP stand na di pick up vote. Dina kon nga dugg Brikama, UDP dina fa pick vote. Nga dem si biir digga digga gi foofu dina fa pick, mooy comme like Serekunda, xam nga, area boobu nga ne Sukuta, boor yële nele, xam nga, foofu yëpp split la, te parti si bari nañ, xam nga, te nit yi fu mu nekk ni ku nekk nga xam nga yëfi politique Gambia, sa family, koo xam, ku la xam, you know, ñoom noonu lañ dee politique sinon. Te Barrow nag definitely dafa ñëw without that family. Mu ne gën a gis ne am na benn sëy bu tas fële, ngoro bi nag continuer muy baale, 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 ba far mu jéggi mu leen a may toog ba mu yàgg ne waa xaral ma dem seeti family Adama Barrow, romb victime yi fii nii. Amee Adama, who is at kan mooy jox Barrow advice yi nii? Lii daf dee ndawloo président, lii joxut la classe. Jammeh soo gisoon ni àdduna bi respect ko, dafa joxoon boppam classe. Li may def ni Jammeh du ko mus di def ci biir politique gi leen ni le. Barrow añ ñu baalal ak sa APRC ñi xamee wuñ leen lu dul rey nañ fi ay nit yu bari. Lii discover nañ loo xamante ne yu métti la, xamuñ leen lu dul Yaya Jammeh biñ fi doon nekk sa chief of protocol bi moo ko daan indil i jigéen from somewhere. Tey ba léegi mu ngi la toppa. Ñoom nii lii lañ leen xamee. Ñi xamuñ leen lu dul ne roob nañ fi suñ banque yi, amatuñ fi dara. Ñi xamuñ leen lu dul ne dañ daan tëdd guddi ñu ñëw jàppa ñi dóor ñi. Nga bëgg ñoo gomloo ne the same people will come back to you, war a def normal thing. Adama, loolu man duma ko gom tey, sàkkaa ëllëg, te duma ko jël. Ibu, loolu moom foofu laay mun a waxee foofu.
Waaw, loolu moom set na wecc, set na
wecc. Dafa yomba, bro. Te lii te Gambien bu nekk nam ko gisee nii tamit dafa yomba, dafa yomba.
Am na fu ma bugg a nga daaneel léegi.
Waaw, ma daaneel.
Ci politique bi la.
Ñàkk a time sax.
Waaw, xam naa léegi ñu dem, am nañ about 6 minutes pour ñu dem.
Oh, okay, cool.
I hope loolu favor na la.
It's fine.
So léegi, ok, so am na benn imam bu fa nekk, Cebo Jeng, keroog maa ngi ko doon seetaan, waaw, you know, boori Sukuta yu noonu la nekk. Waa ji mu ngi wax ne comme islam nanguwut opposition, ñoom loolu la ne, ñu ne ñoom ku ñëw rek ànd na ñëw ak yow. Yaa maa jëli, ku ñëw rek ànd na ñëw. So maa ngi dégg moog Bakawsu gaa ngi dem back and forth, wante man lu maa wax rek moom, imam yi, yow nga ne imam nga, wante ñoom suñ nekkee
That is That is nothing but interest. Imam yi Gambia mooy political imam si. So ñoom, they don't really care.
So if you're talking about ñoom nanguwuñ ku oppose kii nii, Yaya Jammeh at the time, nanguwuñ ku oppose Adama Barrow, but Adama Barrow was an opposition pour mu mun a nekk si place bi. So ñoom ñu ne ku ñëw rek ana na ñoo ñëw, ñooñu noonu, the process pour ñoom ñu mun a ñëw nekk président, they have to be opposition. So naka nga buggee product bi, nga ne, ah, mango bi bugga naa ko, wante process bu indi mango bi nga ne bugguloo ko. Mango bi dañ ko war a ji, dañ ko war a roose, dañ ko war a take care, nga ne doo process boobu bugguloo ko. Yow, mënuma understand loolu daal.
Ma ne ñun suñu génération, dama believe ne sa imam yi, they will have less say about us. Fekkee ne ñun ñoo dugal si State House boobu leen Ibu da leen naa yii yëfi Adama Barrow lii ñii ñoom la Adama lañ dee tigalee nii di ko jéem a ñaanal. Ñaan yi, ñaani dara nanguwut, ñaani sax amut. Xam nga li am mooy, non, non, billahi wallahi, ñaan nangu, ñaan dafa war a déggu. Dama gis hypocrisie bu fa am. Yàlla bëggul lu tilim. Da nga am pour set wecc mun a ñaan. Ñaan boo ko def, soo ko deful setal rek, ñaan bi dafa mel ni dafa revitalize sa yaram bi, dafa ñëwal boppam. Ñu duloo sax nga wax ko Yàlla, because dañ dee wax ne soo buggee xam fi nga tollu Yàlla, fi la Yàlla toll, seetal fi nga tollu Yàlla yow sa boppa. So fu ngay war a mun a ñaanee also and shit, ñi balee ñu baalal, affaire interest la moo leen ci dugal ci yile ni le yëfi interest rek. Ñoo leen gisee, buñ gisee président bi omu noonu ay imam yi, that's fake, it's not real. You understand? Lum la laaj doo ko wax lanay dëgg gi. Sooy xutba doo xutba dëgg sa biir jàkka. Fiw ñoo ko fa dee wax. Maa ngi leen naa déglu te xam naa li ñoo xutbal doomi aadama yi. Gambia lim ni daal mooy a strong leadership. Dafa need structure yu dëgër. Gambia dafa need government bu stable. Dafa need government bu am civility. That's what we lacking. Moo tax ba world bi fu mu nekk ni start nañ dañuy disrespect ci biti ak si biir ngir nu ñoo doxalee. Dafa cheap torop. That's why they don't like me. Man understand naa la lu ma laa wax. Ñii duñ ma mun a like, bro, because of man am na yoo xamante bu amul classe bokk ma si. Yeah, soo gisee ma doon dem si hotel bi, I mean, lu waa ji doon waaye, let me go and know my fate. So that's it. I'm gonna have to go. Man, any Gambian bu fi ñëw ay politics yi, foog ma dem gis nit yi, xam lan lañ yëg. Maa si Tangara di jaay lan classe ci man. Man Tangara du ma moromam, bro. Billahi du ma moromam, du ma moromam tey sakkaa ëllëg. Moom na xamal boppam la. Su ma ko waxee nag, wax bu sori la ci lu baree baree bëri, because dama xam lim commit, xam lim moo ñu doon attaque file ni le biñ doon xeexal Adama Barrow gi pour mu toog. Tey Adama Barrow jël ko fal ko, mu ñëw jël di ñu wan ne ñun la ñu suufeel. Da nga fa ne Yàlla dafa nelaw. Déedéet, ñun ku ñu bugg a rusloo ku nekk, Yàlla rusloo la. Loolu moo fi am. Yaa ma jële te dëkk gi nii, Gambien si nañ taxaw, because ñun dëkk duñ ko mun a delloo APRC. Loolu is not gonna happen. APRC gi duñ leen delloo dëkk bi. Te loolu gis naa ko ci last meeting bi, ñi line up seen bët yu ñeme yi.
So yow foog nga ne sa gis-gis, xam naa ne teel na pour wax de, wante yow foog nga ne daal as time goes on, fii balaa nomination bi di jot au campaign bi, nit yi dinañ door di wàññeeku from the Fabakary camp dem towards No Alliance movement bi, toppa ndigali Cheikh Jammeh.
Oh yeah, waaye xam nga in APRC actually am nañ fa society comme Jola society bi, nga baalal ma mention their name. Ñoom dañ nekk nit yoo xamante ne tamit they are very loyal. Nekk nit yoo xamante dañ dee kaay ne dañ dee just mun nañ la betray like that. Am na lu tilim loo xamante suñ ko gisee tamit dañ dee withdraw. So loolu tamit war naa mun a possible. Te am na Gambians yoo xamante ne biñ am nga biñ joiné dot si tamit, xam nga dinañ gis loo xamante ne dina feel like ne it does not make sense. Comme like ni ko American yi waxee. So xool naa ko, but it does not make sense to me, so I'm gonna have to walk away. So façon bi nag mu ngi fa. Undecided voters yi nag bari nañ di see ci dëkk bi torop. Nit ñaa ngi gis crowd bi ñuy dajaloo, waa xamuñ, people are listening. Xale yi ba léegi boo leen laajee dañ leen dem, man de xaw ma sax kañ laa war a voter right now, because dafa am nu mu fa demee. Su léegi crowd bi nii yëpp ñàkk a liggéey la. Suñ doon liggéey di liggéeyuñ. Crowd yi fi Barrow yi yëpp ngay gis.
So ñu ngi topp benn ak yooyu noonu, ambiance bi.
Yeah, they're not doing ambiance bi. That's what they want. They have nothing to do. Leisure time la si ñoom rek, ñu gis moto yi, motorcade bi romba rek, ñu daw. Ñoom ñëpp music bi play. That's Africa.
Ah, man politics of crowd daal, man, I don't play into that, because soo gisee last election bi happen, presidential election, Yaya Jammeh always had the biggest crowd foofu noonu. Yaya Jammeh had the biggest crowd foofu noonu, and even though amoon na the biggest crowd, you know, the opposition was able to win. So man loolu daal, this politics of crowd, you know, I don't play into
Dafa uteeg bële ne le. Bii moo gën a Bii moo gën a, bii, you can't predict this one. It's very unpredictable. Ndik bi doo mun a wax ne Barrow mun na dafa win. Doo mun a wax ne Lawyer Darboe dafa win. Lii daal moom liñ faa bàyyi mooy añ leen bàyyi rek ba election day bi. So election day bi na Gambien ni decide ci loo xamante ne nañ xalaat ne ñoo indi woon Adama Barrow through coalition. Barrow have never been to election by himself. This is the first time. Through coalition lañ indee Adama Barrow, sampa ko. MOU la woon. Isatou Touray, dégguloo mu ngi toog fële te naan mu ngi tàggati APRC. Yow, Docteur Isatou Touré, yow yaa ma rusloo, yaa ma rusloo dëgga. Yow ñaata yaa ngi toog, yaa ngi yow amuloo dara li nga def, nga àndaa ñun di woo di xeex dictatorship ci réew mi. Keroog nga taxaw ci hotel bi, yow Docteur Touré, message boobu maa ngi amee sa audio bi ba léegi, ngay wax ne affaire yi APRC, Yaya Jammeh, li nga xamante ne coono bi ñu coonol ak taxawaay bi nga xamante ne di ngeen si taxaw. Tey nga toog di leen di embrace because of lan la? Am ngeen yéen ak Jammeh problème, di sànniwante ay xeer, di kokkale wante. Amuloo dara li ngay def, nga ne dangaa nekk di kokkale ñun tamit struggle si ak victime si. Yow ñu ne yow yaay vice président. Li la janxa boobu waxoon Banjul na, maa ngi koy soog a góom, mooy Aja Jaañ, xawma kii Jaañ, Fatou Jaañ. Fatou Jaañ mu ne jigéeni Gambie yaa ci gën a bon, mu ne yaa ci gën a racist, which is very true. Te tey laa ko soog a gëm. Yow fi nga toog boo muntu wax dara sax nga noppi, waaye nga war a mun a toog di embrace loolu, ñooñu ñëpp wóor la nga nekkoon ci coalition di def ak ñun def wax yooyu yëpp nga wan na ko yow ak Hamat Bah. Yéen billaay yéen a ma rusloo. Yéen da ngeen foog ne yéen Gambien yi nekk xamuñ di ngeen pare ni le. Li ngeen pare nii mooy yàqa dëkk gi. Li ñu fi rey ngeen indil ñu ko, tegal yaa tegal ko ci suñ boti te naan mu ngi ni le ñooy ñu baax ñi. Because of lan la? Ngeen continuer di ñu suul, continuer problème yi ndox, problème yi current, problème yi hospital, problème yi lu nekk ci biir dëkk gi. Tey waa Banjul a ngi nii, xaalis a ngi manqué, commodities yaa ngi high to the highest, you know, level. Nit yi amuñ ale xaalis, nit ñaa ngi fear about inflation, and it's already happening in Gambia. Yéen a ngi fii di idle, di def lu leen ne bugga nag fu mu nekk nii bàyyi leen di same APRC bu ñu indiwoon ci coono bi, ngeen ñëw ñu jël suñ dëkk gii nii toogaat fa. Naaw dañ ko nangu tey sàkka ëllëg, Ibu.
All right, so Jobis, xam naa waxtu bi jot na ba pare, yow amuloo time.
Thank you.
Foo daanelee daal, you know, jëlal sa last words, you know.
Oh yeah, I did, but then thank you so much for your time. Yow tamit, bi nga am jamono boo lii yu mel ni amee, danga ma dee oon ma waxtaanaa yow. Appreciate naa loolu trop. Jox nga ma tamit di respect. Léegi-léegi maay seetaan yenn soo yi sax ñu ne ma King Jobis dugasil, ma ne leen ne man tamit soo leen ma defut kilifa, ma def kilifa suma boppa. Man ci beewu ma cib ma ne ngeen oo ma rek ne ma kaay join sa show live. Da ngeen ma invite comme ni ma Ibu fele dama dee invite. Ah kay, su ko defee mun a xam ne yee lii mun naa see duga. Waaye lan rombale rek nga ne ma kaay duga rek waxtaan ak man. Bu yooyu yomb yooyu mos nga koo dégg si àdduna?
Non, non, nit ki danga ko jox cëram, nga respect ko, nga reach out ko.
Waaw, yow tamit. Ñi tam ñi nit lañ. Waaye nuyul ma family bi yëpp, Ibu, dégg nga?
Nañ ko dégg, nañ ko dégg.
Nuyul ma gaay. Yàlla def jàmm.
Amiin.
Yàlla def jàmm. Soo waxee ne la su jamono booy waxee ñoo xamante ne gaay yi Barrow la ya, ne leen King Jobis mu ne, billahi li ngeen a def nii Yàlla àndul si. Wax leen loolu.
Waa ji jiite.
Non, Gite problème bi mu am mooy Gite muntu toppa kudut ku am xaalis bi. Gite façon pressing la moom, foog nga am dara, comme like weñ la fu tooy la moo dal. Ndax tey Gite soo xoolee nga dem feedback am si li mu doon wax Darboe ak tey lu moo wax Darboe ak Barrow, nga xam ne kon Gite wérut. The last time maa ngi la ko wax fi, understand la. Waaye nag gis nga suñ ne wiiw Darboe, 12 o'clock boobu moo koy njëkk a call, moom moo koy njëkk a call, congratulate ko ba pare nag jam fa Barrow, jam fa bu gaaw boo xam non ji non Gite du nit, Gite du nit. Non, Ibu, gis nga ñi bu leen
Xam nga sa waa ji de.
Ah.
Mu ne xam nga sa waa ji bu baax de.
Non, Gite du nit. Boo ko demee gis ko, mu ngi ci biir jeeg gi, mu ngi ci biir xaalis gi. That's it. That's Ahmed Gite right there. Ahmed Gite, Alkali Conteh, ñi dee naa working. Ñi amuñ, I don't think they have that professional education. Amuñ career. If they do well, I don't think, I mean, I don't know. Alkali Conteh moom xam naa amul si dara, ñu ne mooy special advice to the president. Dut Sano mu ngi ne lee ñu ne c'est an advisor. Dégg naa ne tëggkati sabar la woon. Lamin di ko di, no, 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 you know what? Ibu, I gotta go. I gotta go, bro. Because no, no, bugguma crash fii, bro. Bugguma crash fii. Thank you.
No, yaa ngi baax. Okay, take care, man.
Bye bye. Thank you.
All right, thank you. Okay, bye bye.
All right, you know, thank you guys. Kooku mooy King Jobis, you know, neexal na show bi. Waxtaan nañ si mbiri APRC, mooy lifin bii nii bu happen, Yaya Jammeh lu mu def nii, and ban parti la gën a favor daal. So si soose tamit, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali la juubeeri kuu ɲimmaa la, aniŋ ali la lamoyi kuu ɲimmaa la. Ali abaraka baake. Nte loŋ Ib Senghor, nte be ali la Reality Check show ɲiŋ host kaŋ bii on LSTV 1. Ali kana ɲina niŋ ali be juubeeroo fanaŋ na, m maŋ tara Facebook doroŋ, m be YouTube fanaŋ ne. Ali si YouTube fanaŋ juubee, youtube.com/LSTV1. Ali si subscribe jee, you know, ŋa show jamaa soto, show jamaa ka tara on Facebook, i fanaŋ be YouTube le. And then ŋa different shows fanaŋ soto jee le, munnu ye a loŋ ko i maŋ tara n na Facebook, but i be n na YouTube le. Ŋa show kudos to Sama, m be show doo fenke la, i ka a fo a ye Love Zone, ali ye a juubee n na YouTube ɲiŋ to, ali subscribe jee fanaŋ, i si a je, you'll be one of the first, you know, to get all the information. And niŋ ali information wo fanaŋ soto, you know, that you guys want us to talk about on LSTV 1, do not hesitate to reach out to us. Send us an email, lstv1@gmail.com, lstv1news@gmail.com. You know, reach out to us. Niŋ ali be Gambia, you know, you reach out to Fatoumata Bajo Jawara, you know, a la Facebook bi jee le, Fatoumata Bajo Jawara. If you guys want to reach out to her and talk about LSTV 1, you know, we're also looking for interns to work with us for these upcoming elections. If you're interested and you're in Gambia, reach out to Fatoumata Bajo Jawara on Facebook, and she will work with you. Or else, you know, you can just send us an email, lstv1news@gmail.com, or you can send us a WhatsApp message on +1 214 600 7114. It is on the screen so that, you know, we can talk to you and see what we can do for you. Ali abaraka baake until we come again. So ɲiŋ show ɲanta ke la nuŋ kunuŋ ne sibitoo, but m maŋ time wo soto nuŋ bii, so ŋa a ke bii dimaasoo. So m be a ke la ka a ke wo le ɲaama, a be ke la ka naa every Saturday, but niŋ m maŋ a ke noo Saturday fanaŋ, ali a je ko maybe Sunday, m be ɲiŋ show ɲiŋ ke la le. Ali abaraka baake, so m be a je la le next Saturday, inshallah. Ali ali la week o enjoy. Ali abaraka baake. Thank you so much.